Déglul Badara Gadiaga.
Ñii ak Badara Gadiaga dafa tagg boppam 2011 ndax daa faraloon ña doon taal, ndax daa bokkoon du côté du peuple.
C'est faux.
May ma rek, tey nga ñëw ni.
C'est faux.
2020, may ma ma fa may Tey la nga wuyu ma.
C'est faux, Amadou. C'est faux, Amadou. Non, Non, attends, li ngay wax c'est faux.
Waa déglu ma. Wuyu ma. Waa may ma.
Parce que da nga may laaj.
14.
Non, da nga may laaj.
Waa may ma.
Attends, c'est faux.
May ma, dinaa ñëw de.
Non, da nga may.
Émission jàkkaarloo, waxoon naa leen du jàkkaarloo, par parloo la tudd. Waroo leen dem jàkkaarloo. Amadou Ba mu Pastef dafa toog carrément, ñëw jàkkaarloo, war a expliquer lu leer pour abrogation loi d'amnistie bi. Aliou Sané si boppam, lu mu contre Amadou Ba, contre Amadou Ba, dem na ba d'accord ak Amadou Ba si loi d'amnistie bu mu bëgg a dugal. Mais quand tu n'as pas d'argument, il faut tu insulte. Kadhafi moo ko waxoon, boo amul ay argument da ngay saaga. Badara Gadiaga amul argument, toog di saaga Amadou Ba bu Pastef, di saaga premier ministre Ousmane Sonko en direct devant la télévision. Waa TFM ngeen toog carrément di ko seetaan, amul kenn ku ko arrêté. Bouba Ndour moo ko jéemoon arrêté, mu jël problème bi sippi ko. Boobu mu ne ko: yow du yow yaa may arrêté. Mais yéen der Badara Gadiaga bu dee dafa yor seen lomotif, ngeen wax ñu, ñun ñu wax ak jàkkaarloo ak Badara Gadiaga. Xamal Badara Gadiaga ñun yorul suñu lomotif. Yéen su dul dara ngeen respecté droit invité bi ngeen invité Amadou Ba bu Pastef. Yaru gi ndeysaan, toog yaru ne tekk, comme ko xam na bu baax lu muy wax te am na lu muy wax, moo tax dafa ne tekk, amul lan la lu mu wax. Badara Gadiaga saaga ko saaga yu ñaaw devant la télévision, yéen ñëpp a ngi koy seetaan te cautionné ngeen saaga yi, cautionné ngeen ko parce que ti di rien conscient. Yéen da ngeen cautionné saaga bu Badara Gadiaga saaga Amadou Ba Pastef. Der yaa dirigé émission bi. Badara Gadiaga toog wax pendant 20 minutes, Amadou Ba ne tekk, waxut. Mais Amadou Ba bu jékkitee kaddu, Badara Gadiaga nekk di ko dagg, mooy njëriñ buñ ci war a am duñ ko ci am. Xam nga ne bu ko dégloo ni Aliou Sané dégloo Amadou Ba, day duggaat, parce que Amadou Ba lu muy wax da koo xam. Amadou Ba journaliste la, dafa jàng, nekkul benn animateur mbalax di lëmbalal ay nit. Amadou Ba nekkul ñooñu, nekkul benn envoyé spécial kenn. Mais Badara Gadiaga toog di saaga Ousmane Sonko su devant la télévision, ñëpp ko seetaan. Mais der yow yaay diriger émission bi, waroon ngaa respecter sa invité. Mais lu ma waxoon rek, Badara Gadiaga mii jarul ngeen yàq seen i crédibilité. Jàkkaarloo émission plus suivie, waxoon naa leen ko, Badara Gadiaga mii da koo jarul parce que respecté wul leen. Amul kenn ku ma respecté si kër gi. Bu ko manipuler di expliquer affaire lu nekkoon ICAD ak et cetera, est-ce que ñooñu dañoo bokk ci loi d'amnistie bi? Boo toogee nga ne tekk déglu Amadou Ba mu tegal la xamam, parce que kii de bu jàng jotee dafa dem jàng ji. Bokkut ak yow, bu jàng jotee da ngaa demoon dem nekk ci ginnaaw ñoom Pape Diouf. Bokkut ak yow nga falsifié BFEM, Cour de compte jàppala yow Badara Gadiaga. Boo buggee xam Cour de compte aay na wala aayul, laaj ko Badara Gadiaga mu wax la ko, parce que moom dafa falsifié BFEM à ton enfance, Cour de compte jàppal ko, xamal ko ni yow amoo diplôme, da ngaa falsifié sa diplôme. Loolu boobu ba léegi dafa enal waa Cour de compte. Moom Badara Gadiaga du sa d'accord ak ñoom. Amadou Ba Pastef toog carrément di expliquer loi d'amnistie, aduna yëpp di ko déglu carrément, ngeen taxaw Badara Gadiaga di ko saaga en direct, amul kenn seen ku ko wax taxawal. Bouba Ndour moo ko commencé wax taxawal, mais dafa écrasé Bouba Ndour. Waa APR nee ngeen di ngeen def manifestation les 2 avril pour lan? Ñu bañ a dugal loi d'amnistie bi. Waa APR di ngeen da ngeen a yabaate réew. Waa APR, rendez-vous le 2 avril. Yéen moom du ma wax seen waxagum parce que yéen a yónni ñoom Badara Gadiaga ak ñu ci des. Rendez-vous le 2 avril, da ngeen wax le 2 avril da ngeen di ñëw wàcc buntu Assemblée nationale, tere député yi voté loi d'amnistie bi. Rendez-vous le 2 avril, incha Allah. Rendez-vous le 2 avril, incha Allah. Yéen waa APR, bu dee da ngeen yabaate, yéen ngeen voté loi d'amnistie ba pare nga ne nañ annulé loi d'amnistie bi. Yéen kan ngeen yab? Doo leen respecté nit ñi. Waa APR, naka ngeen taxawee fii voté loi d'amnistie bi? Macky Sall taxaw neen loi bi sama loi la, jël voté loi amnistie ba pare ngeen taxawaan nga naan yéen ñu ngi xaar nañ après loi d'amnistie bi. Def leen, dindi leen, yéen moom nit ñi wala lan après.
Ay salaam sama gars yi. Mais Amadou Ba bu Pastef, Amadou Ba bu Pastef, démb li nga def noo ko mënee? Amadou Ba bu Pastef démb moo jàpp dul naa li si TFM yi, tee leen di leen rukk, di leen rukk. Badara Gadiaga dem ba dër naan noo xamee ma ko woon nii. Maa xalaa bëy du sóoru moroomu baayam, waxuma laa ko war a mën a maase ak maamam. Mais Amadou Ba bu Pastef, démb xaw ngaa rey waa TFM. Chettt, maa ngi door a gëm ne nag xam-xam du pexe, te tamit ku nekk ci dëgg du werante. Chettt, Amadou Ba bu Pastef, yàlla na sa jàmm yàgg. Démb Badara Gadiaga dër na, Bouba Ndour moom jóge fële naan ŋaax ŋaax ŋaax.
TFM bu wëndoor naa la wax la sëñ Seex waxoon, nee na làmmiñ bu rëy ak soow bu bari bu doon joxe cër, nee na mbaam kenn du ko dóor yat. Kon yéen daal seen tappale yu metti yeeg seen manipulation yu metti bi yépp, démb li Amadou Ba bu Pastef wax mi ngi leen di door a leer. Ngeen naan noo xameewu ma ko woon nii. Ay Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, da nga am ay doom, da nga am ay nawle. Badara Gadiaga, li ngay def dara jaru ko ci àdduna. Ñu toroxal la ci digg Ndakaaru, xam nga ni ñaaw na. Mais nag Amadou Ba bu Pastef, Yàlla na nga fi yàgg te wér. TFM naa leen waxoon la seen Cheikh waxoon de, nee na lal li muy neex neex, ñaara ngi nii duñu nelaw. Ki nga xam ni Yàlla da koo wërsëgale te xamul nu mu koy santee ba mu jeex. Ñun loolu daluñu waa Pastef, ndax Yàlla wërsëgale na Ousmane Sonko, heure bu ñu xëyee di ko bigee. Beneen bi mooy ki iñaanee ki Yàlla may, saa boo xëyee di xool noo ko yàqee, nee na kooku du musa nelaw. Waaye TFM looloo leen dal. Kon boo leen déggee lii, xam ne bëy du sóoru moroomu baayam, waxuma laa ko war a maase.
Salaam gars yi, gars yi, gëjoon naa seetaan jàkkaarloo depuis coowu Adji Sarr, parce que man télé boobu dama leen bàyyi woon seetaan. Mais démb dama gis Amadou Ba nekk fa, ma xam ne kii xam-xam lay wax, kii juriste la, kii borom xel la, te kii day ñëw pour leeral nit ñi, ñëw pour lëndëmal nit ñi. Ma dégg fa nag muy cogg boobu Badara Gadiaga, nga xam ne ab cogg la, ñëpp xam nañ ko, Sénégal yëpp xam nañ ne cogg la, day dem cogg borom alal yi toog di leen waxal. Badara Gadiaga, képp ku amul courage benn muy ngay politicien ngay defkat, moom ngay sant muy toog ci plateau yi la défendre. Badara Gadiaga loolu moo tax muy toog jàkkaarloo de. Badara Gadiaga ñëpp xam nañu ne APR la bokk, Benno Bokk Yaakaar, militant la, Idriss Seck la àndal, nit ñi xam nañ ko. Li war a jeex nag mooy saaga Ousmane Sonko ci réew mi. Ku amul loo wax ne di ko saaga naan ay fenkat la nii, loolu moo war a jeex. Te loolu nag pour man su Ousmane Sonko jëlee ay mesures yu mu war a jël ak gouvernement, ministre de la justice, mu jeex. Parce que Badara Gadiaga mi dañ kaa war a noq ci kaso bi, ndax émission la muy saaga, dafay saaga njiit koo xamante ni ki nga xam ne moo indi révolution Sénégal, ki nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp wóolu, moom lañ dénk réew mi, jox ko lépp. Soo amul loo wax rek di ko saaga. Jamonoy Macky Sall ñi muñ ko woon def, gars dañu wax dëgg rek. Gis nga ñii genre Badara Gadiaga yi, bakkanu doomu aadama yi seen yoon nekko, ñoom seen intérêt moo leen ñor. Ndax booy yi bañ fi génnee doon manifester ñu leen rey, ñoom ñoo toogoon naan booy yi ñoo génn, ki leen génnuloo, di wax wax yu ñaaw yooyu, mel ni ku génn di manifester dañ la war a rey. Gars yi, gis nga affaire bi lenn kese la. Amadou Ba, wóolu nañ leen, ñoo leen dénk lépp, jël leen, voté leen lu leen neex, parce que réew mi yéen lañ ko dénk. Xam nañ ne vous êtes des patriotes, du ngeen sax saxee réew mi, bañal sax dem ay plateau jàkkaarloo mi naan da ngeen justifier quoi que ce soit.
May wax Badara ak Sëri ak Malal. Et c'est ce qui est terrible pour l'histoire mooy ñoom dañoo nekkoon aux côtés des manifestants en 2011. 2011 Sénégal taal nañ fi ay pneu, ay oto ak ay kër wala déet? Damay laajte, est-ce que mës ngeen a dégg Malal mii ak Badara Gadiaga dafa tagg boppam 2011 ndax daa faraloon ña doon taal, ndax daa bokkoon du côté du peuple?
C'est faux.
May ma rek.
Yep, let me go and
Man, je suis un jeune du parti Rewmi formé par le président Idrissa Seck. En 2011, man ak Malal dañoo tase ci ay conditions yu xaw a doy waar. Ñu tase kaso, ñu tëjandoo ñu. Bi ñuy tase kaso, man je suis chef de service de l'administration du Sénégal, mais dama bàyyi sama bureau climatisé ak samay teranga, génn di xeex ci mbedd mi, songi palais en plein jour. Ñu jël ma, jàpp ma, ni ma ràpp ci kaso bi, man ak ñoom Thierno Bocoum. Ma def 17 jours dig ñu may entendre ba pare jàllale ma, yóbbu ma Rëbës. Ma tase fa ak Malal mi, mu jaay Sénégalais yi ni leen NTS, le nouveau type de Sénégalais bi nga xam ni moo war a wane mbaax, moo war a wane yar. Boobu fekk na Malal jël na ay góoreem ak ay nitam, ànd fekki nit koo xam ni comme ni mu def le président Idrissa Seck, d'accordul ak moom, mu traité presque de lâche, d'escroc, ainsi de suite. Kooku daa jël ay kurpeñ ak ay nitam dem dóor ko ba mu gaañu, ñu ni ko ràpp tëj ko ci kaso bi. Man ak moom bi ñuy tase kaso, moi c'était l'engagement.
Gaay ak jëmm ju mu mën a doon, képp koo xamante ni ñu ngi lay fàttali sa démb ngay mer, te parce que la nga ca jëf moo baaxul. Badara Gadiaga, tu te permets da ngay saaga Amadou Ba parce que daf la rappeler sa histoire 2011, yow ak Malal. Mais merci beaucoup Amadou Ba pour ta retenue. Merci beaucoup Amadou Ba parce que tu as montré que vous êtes un grand homme. Gars yi, déglu leen Amadou Ba li mu ko tontu. Après que Badara Gadiaga jël lu toll 5 minutes di saaga Amadou Ba, di ko Di ko wax n'importe quoi. Gars yi, déglu leen Amadou Ba bi mu jëlee parole, li mu ko tontu. Déglu leen, ñu soog cee ñëwaat.
Dañoo nekk weeru koor, ma jàpp ne ay kilifa lañ. Am na loo xam ni boo ko waxee, daf laa leer ni xam nga ni man duma la tontu ci loolu. Man ay saaga moom, bu ko mag di def, bu ko xale defee sax duma ko tontu, waxuma la ak mag. Je passe époque boobu. May ma rek ma ñëw. Man nee naa la lii nga génne wax ko yëpp ba dal ci Ousmane Sonko yëpp baax na. Loolu lépp baax na.
Saagawu ma la de. Yaa ñëw pour m'attaquer.
Mais Badara, il faut ñu dégloonte aussi, les gars.
Non, sànq déglu ma na ma non.
Waaw, mais d'accord.
Gars yi, yéen ñëpp déglu ngeen la réponse de Amadou Ba, parce que du ma tegaat saaga yi fii nii. Képp koo xamante ni bëgg nga ko seetaan, demal nga replay ko, nga seetaan ko. Mais gars yi, Amadou Ba laa la wax, Pastef, dama la biir Pastef, au sein du Pastef, gisuma leader boo xamante ni gën nga ko faa yaru. Amadou Ba bi nga xamante ni boo gisee da ngay xam ni kii ku am taalibe la, ku ñu yar la. Mais merci beaucoup Amadou Ba pour grandeur bi nga wane. Ngor si Gajaga, mag mu toll ni yow, ñàkk jom, ñàkk fulla, toog ci émission en direct di saaga. Waa TFM nag moom waxuma seeni wax, parce que quand Amadou Ba voulait répondre, ñoom ñëpp dañu gaaw daw dagg Amadou Ba ni ko doog fi waxee. Mais par contre Badara Gadiaga jël na lu tollu 5 minutes di wax li mu bëgg a wax lépp Amadou Ba, ñu toog ni cel di ko seetaan ñoom. Mais encore une fois may rappeler les leaders de Pastef, il faut boycotter TFM. TFM apporté wu leen dara, apporté wu leen dara. Mais lan moo tax ngeen di dem TFM di loolu leen fay wuti? Wuti wu leen fa dara. Et bu loolu weesoo, gars yi, may wax les patriotes, surtout les influenceurs, il faut que ñun ñëpp ñu génn def vidéo wane suñu apport total à Amadou Ba ci loi bi nga xamante ni porté na ko. Ñun Amadou Ba nu mu ko porté noonu lañ ko bëggee, Amadou Ba nu mu ko defee noonu lañ ko bëggee.
Di def des mensonges en direct, di fen ci député de la République, dama naan la tu mens comme parfois ton leader a l'habitude de mentir. Loolu c'est propre ci yéen, mais munoo di fen ma toog, c'est pas possible. Te yow xam nga ni Amadou, déggoo man la laaj ma Jomaay.
Salaamaaleykum waa Sénégal. Benn kilifa moom moo envoyé message fajar di wax bay jooy si lan benn vidéo bu mu envoyé waale Badara Gadiaga di ci wax, di saaga, di injurier Amadou Ba ak le premier ministre bay xiixat. Ben mu mettut lu ko trop. Bi ma seetaanee vidéo aussi, j'avoue que j'ai eu très mal au cœur. Ma ne dinaa def benn vidéo, may ñaan ngeen partager ko. Youssou Ndour laay waxal. Man duma la saaga, moi je n'insulte pas. Mon leader Ousmane Sonko du saaga, musul saaga kenn te santul kenn mu saaga. Mais je vous dirai une chose: yow ak sama yaay yéen a bokkoon classe école gendarmerie Médina, kon mat nga ma papa. Yéen da ngeen am devoir d'éducation populaire vis-à-vis des Sénégalais. Ñun seeni doom, ñun am nañ ay doom tey, kon am ngeen ay sët, ngeen war a joxe le bon exemple, participer à l'éducation des Sénégalais. Loolu ça n'a rien à voir ak nga bëgg Ousmane Sonko wala nga bañ le président de la République. Loolu devoir la, devoir la. Mënuma comprendre nga ibbi sa télévision di promouvoir ay nit yoo xamante ne nii dañuy wax ay wax yoo xam ne nii ñoom seen bopp bu ko seen ay doom déggee, non, lu ñaaw la. Man rus naa taxaw di waxee nii te xalaat ne sama kër maa ngi fa bàyyi sama doom, ma bëgg mu nekk ku baax ëllëg. Lii boo si jëlul ay mesures, je suis désolé, mat nga ma papa, mais je vous dirai que vous êtes irresponsable. Ça, je vous le dirai et je pense que ça ne sera pas le cas et que vous allez prendre des mesures pour que ce genre de scénario que nous a offert monsieur Badara Gadiaga sur votre plateau de TFM ne se reproduise plus. On doit changer de paradigme dans ce pays. On n'a plus besoin de voir des injures dans nos télés. Lii ban kilifa mooy toog di ko seetaan? Ban xalif général mooy toog di seetaan lii? Imaginez-vous xalif général des Mourides wala des Tidianes wala des Layènes toogoon di seetaan lii pour comprendre loi d'amnistie bi, comment ça se passe, parce que député bi dugal loi bi, proposition de loi bi moo toog ñu invité ko.
Mu toog di seetaan ba dajeek lu mel nii, est-ce que dina continuer di ko seetaan? Non, franchement, xoolaat leen seen bopp. Gis nga, état du Sénégal, jël leen seen responsabilité, jël leen seen responsabilité. Changement bi ñu bëgg ba tax ñu topp leen ay nit di si dee, du rek problème mu détournement de deniers publics, déedéet. Dañu bëgg ñu changer de paradigme totalement. Lépp lu bon ci réew mi, ñu def ci rupture, mu arrêté. Ana CNRA? Ana procureur de la République? Tey lii la nañ dem, bu subaa da ngeen gis pire que ça. Donc on doit prendre des mesures, que les gens respectent les institutions, qu'ils respectent le premier ministre. Soo ko bañee ak soo ko bëggee, c'est le premier ministre, il faut le respecter. Respecter les députés, respecter le président de la République. Imagine-toi un gars qui reste là à la télé, il dit: laaj ma Diomaye. Yow, Diomaye dafa xaj ci yow. Mais il faut respecter les gens. En tout cas, la TFM, votre responsabilité est engagée. J'espère que vous prendrez les mesures idoines pour que ce genre de dérive ne se produise plus, surtout plus en direct devant tout le monde. Su fi si fekkee da ngeen ko def pour avoir des vues, franchement, c'est mal barré. Prenez vos responsabilités, particulièrement monsieur Youssou Ndour, yoo laay waxal, parce que journaliste bi animé émission bi, il est irresponsable. Amul benn poigne, amoo benn poigne. Partagez cette vidéo, je vous remercie.
Ce qui est terrible pour l'histoire mooy ñoom dañoo nekkoon aux côtés des manifestants en 2011. 2011, Sénégal taal nañ fi ay pneu, ay oto ak ay kër wala déet? Damay laajte, est-ce que mës ngeen a dégg Malal mii ak Badara Gadiaga dafa tagg boppam 2011 ndax daa faraloon ña doon taal, ndax daa bokkoon du côté du peuple?
C'est faux.
May ma rek, tey nga ñëw ni.
C'est faux.
2020, may ma ma Tey la nga wuyu ma.
C'est faux, Amadou. C'est faux, Amadou.
Waa, déglu ma.
Non, attends, li ngay wax c'est faux.
wuyu ma Waa, may ma.
Parce que da nga may laaj.
14.
Non, da nga may laaj.
Waa, may ma.
Attends, c'est faux.
May ma, dinaa ñëw de.
Non, da nga may laaj, c'est faux.
Wallaay, dinaa ñëw.
Waaw, mais Da nga may laaj.
dama ni la 14. Déglu ma.
Da nga may laaj.
Xam nga yow looy nirool. Da ngaa mel ni ordinateur boo xam ni daa effacé boppam.
man maa ko dund. Non, Amadou. Man ngay laaj, maa ko dund.
Di ma bàyyi, di ma bàyyi de.
Mais mënumaa toog nga may waxal loo xam ne Non, c'est faux.
Non, bu ma paree nga tontu.
Non.
Waa, léegi ñaan naa la.
Sànq bi ngay
Ñaan naa la nga may ma ma pare. Soo paree nga Malal, Dama ni 2011.
Boo ma ñaanee ma may. Mais dama lay wax. Sànq bi may wax bi
Est-ce que faat nañ ay bakkan? Nga ni waaw.
Si.
Taal nañ ay kër ki oto.
Ma demandé mu leer.
May ma rek. Mës nañoo ñëw fii nañu génne VAR boo xam ni bi ngay wax, booy wax événement 2011, toujours da ngay fëgg sa dënn.
N fois.
Kontaan, àndoon ak ña doon taal.
N fois j'ai demandé, pour ton info.
Waa, may ma.
N fois j'ai demandé, j'ai même participé.
Déglu ma rek.
J'ai même participé.
Dama ni.
Pire, waa, bàyyi ma wax la.
Yéen ñi nekkoon côté bee tey ànd ak manifestant, tey nga ñëw contre manifestant.
Xamoo, Amadou, da may laaj. Xam nga- Waa, léegi nag xamoo.
Manifestant Manifestant la, yéen a soppeeku.
Da nga may laaj. Non, xamoo. Non, non, c'est faux.
Yéen a soppi yére. Mooy yow nangu nga ni yàgg ñi rey yéen a àndoon. Ay nit toog ni dañ leen di jéem a jaxase xelu nit ñi pour lëndëmal askan wi, ndax protéger ñañ àndaloon démb bañ ñuy rey ñu noppi woon. Bañ ñuy rey kan fii am na ñoo xam ne tey ñu ngi yuuxu fëgg seen dënn, di saaga nit ñi, di wax ci loi bi luñ xamul. Ñoom ak ña daan rey ñoo àndoon. Kooku boo àndee ku daan rey, nga ànd ak ña daan rey, tey boo toogee ni buñ leen di bëgg a enquête, forcément da ngaa war a lànk. Ñoom mënuñoo wax, yaa leen di waxal parce que yaa àndoon ak ñoom. Histoire nag kenn du ko bindaat. Ku ne fii da ngay assumer. Ñun dañuy dox la fierté di xool nit ñi. Kii wax na ko, suñu xeex sénégalais yi moo ñu àtte. Dañ ni ñun ay terroristes lañ, ay pilleurs lañ, ay casseurs lañ. Ñu def élection, peuple sénégalais ni pilleurs yi, casseurs yi, maa leen yóbbu palais. Loolu moo sut amnistie, mooy peuple bu ànd ak yow ci li nga doon def, daan ni kasew leen, du ngeen pilleur, du ngeen casseur, du ngeen terroriste, du ngeen force occulte, da ngeen ma doon xeexal, man ak samay génération future. Ñu def élection, boo jiiñee nit ki ni terroriste la, peuple bi yëkkati ko yóbbu palais. Yaag peuple bi, lu ku peuple bi weddi? Kan la peuple sénégalais weddi? Moo tax ma ni la affaire bi dañ ko bëgg a leeral. Li ñu wax duñ ci génn. Dañoo bëgg bu manifestation amatee kenn du tuur bakkan.
Loolu nag
Maintenant la garantie dafa ndànk rek.
Mun naa am.
Képp ku nekkoon manifestant rek, assumer sa position. Képp ku nekkoon résistant rek, assumer sa position. Mbokk yi, lii nag li ko waral mooy loi d'amnistie bi. Dafa am ñu bëri dañoo bëgg a sukkandiku ci abrogation bi. Pour lan? Dañ ne bu ñu abrogé wul loi bi, manifestants yi duñ leen mën a topp nangam ak nangam. Waaye léegi yow mi taxaw ne da nga bëgg ñu abrogé loi bi, yaa ngi dëggal rek ne yow Bokkoon nga ci ñi commandité ñiy rey, ndax ñaar ñoo fi nekkoon, ñi doon manifester ak ñi doon rey. Ñun dëggal nañu ñun dañ doon manifester, mais ñi doon rey, ku taxaw rek ne taxaw, ku taxaw di kaas pour ñu jàpp ñu ñun manifestants yi, wala pour ñu yóbbuwaat ñi kaso ñun manifestants yi, yaa ngi dëggal ne yow yaa doon reykatu nit bi, yow yaa doon rey ñi doon manifester. Comme yaa doon rey ñi doon manifester nag, kenn jàppagu la. Te ñun ñi ci ëpp jàpp nañ ñu, ñi ci ëpp tëdd nañ ay weeri kaso, ñi ay 9 mois, ñi ay 11 mois, ñi ay 7 mois, ñi ay 2 mois, ñi ay 12 mois, ñi ay 14 mois ci kaso bi. Kon ñooñu tëdd nañ presque seen peine, ndax manifestation bu bëree bëri 6 mois la, ñu ci bëri kon tëdd nañ seen kaso ba mu jeex. Ah, léegi reykatu nit ñi nag kenn jàppagul leen, ñi leen commandité kenn jàppagul leen, nervi yu ñu gisoon ñu dugg ci biir gendarmerie kenn jàppagul leen, mais Fulbert Sambou ak Didier Badji ñi kon ñi leen rey kenn jàppagul leen. Ah, loolu pour mu am nag, il faut ñu interpréter loi bi, dina ci loolu yëpp teg ko ne, ndax suñ ko abrogé, waa APR yi wër naan nañ abrogé loi bi, yéen di ngeen ko abrogé, di ngeen xam buñ ko abrogé dara du xew, ndax Amadou Ba ne na abrogation du rétroactif, ndax loi la, loi d'abrogation du rétroactif. Damay dégg souvent juriste yi naan une loi n'est jamais rétroactive, maanaam loi bi du wëññeeku naan day attewaat ñee, day xoolaat ñee, déedéet, moom kalam rek lay xool. Lii dëgg. Après ngeen leen jigéen nekk nii, assumer leen rek, comme yéen nee ngeen yéen a reykatu nit ñi, na ngeen assumer. Ñun moom, ñun ñoo doon manifestant yi, ñun assumer nañ. Waaw, ñoo doon manifestant yi, te yoon moo ñu may ñuy manifester que résister, yoon nañu ko may na leer. Yoon nag mayul kenn kuy manifester nga koy dóor bal, yoon mayul kenn nga jël nervi di ko dugal ci biir gendarmerie, yoon mayul kenn ngay rey ay gendarme. Gis nañ fi ñu fi rey ay gendarme, ñaari gendarme yu dee ak ñoo xam ne dañoo dee ci cas de torture, na leer. Ah, François Mancabou, ah, gars yi fàttewuñ ko de, ci prison bi la deewee de, dee bu xaw a doy waar. Loolu nag dafa war a leer nag.
Coucou mes amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Xam naa ne yow moom xaw ma lan Gajaga man jéem ma laa xam sax. Yaa ngi dégg, yow de war ngaa bàyyi Ousmane Sonko. Yéen Ousmane Sonko benn wax rek ngeen am suur bët. Yéen président de la République luñ ko fi waxal? Macky Sall luñ ko fi waxal? Ah, ministre yi yóbbu xale yi Dubaï doo leen ci wax, xam nañ seen bopp. Xale yi boo gisee ñuy fëq léegi di sëy, amatul nguur gi toog yóbbu ñu kenn ju Dubaï, financé ñu benn xale bu jigéen. Moo tax xale yi léegi ñu ngi live ci TikTok bi, ñu ngi jaay ci TikTok bi. Xale yi ay naaw ci avion bi wàcc wàññeeku na bu baax. Ñii liggéey lañu wax, jub jubal. Yéen loi bi ñu rey xale yi moom ngeen di bañ a dégg, la force di ngeen ko dégg, ndax doomu jàmm di tëdd ci suuf, seeni baay ak seeni ndey gënuñu leen. Loolu dafa war a leer. Képp ku ci naan deretu xale yi, barke Seydina Mohamed, say mbokk dina la taajal li añ rëbës. Enquête bi day feeñ force, parce que da ngeen a def lu ñaaw ci réew mi, rey fi ay doomu jàmm, indi fi ay nervi ñuy tiire ñoo xam ne xamuñu sax bal ñu koy tàllale, ñu rey fi doomu jàmm. Yow Badara Gadiaga nga taxaw ci télé bi di duul, mag bu ñàkk fayda nga, di fen di duul. Réew mi nag Ousmane Sonko nañu bàyyi ñu jafante ko ñii ba mu saf sàpp. Ci saaga gi ñu tere nag métti na ma trop, parce que ñi mag bu réewee danga koy bàyyee xale biy doog a juddu, teg ko ci place am mu xam boppam. Kilifa bu toll ni yor sa njaba nga takk sa verre yi nga mel ne jaay ko tu fonde, kenn xamul luy nuroo, ngay jaay ji star, xamoo xam-xam, réew nga xam nga démb xaw nañ laa rey ba nga yuuxu di tudd surbët. Ousmane Sonko boo xoolee xam ne moom gaynde fàq tëdd la, ragal nekku ci moom, ñeme jàkkaaroog gaynde gi nga xam ne moo daw toog toog Maroc, moo ko may li mu may. Macky Sall dañ koo dóor ba mu daanu, mu fàqi Maroc di immigré, pareegul mu daw, kenn xamatul fu mu làqatu, nay wër rek mel ni rur la yaa ngi.